Li ñu Fama jagleel tey jëm ci caméra de surveillance, on tàmbali avec ça. Alors, caméra de surveillance, qu'est-ce que tu as envie de nous dire ci caméra de surveillance, Fama Thioune?
Léegi lan moo tax tey nga bëgg a njëkkee ak man? Dama bëgg a comprendre. Daf lay neex nga bëgg a njëkkee ak man. Man tey dama bëgg nga mujjee ma.
D'accord, ok, kon Fama Thioune la ñuy mujjeel. En attendant, ci wàllu koom tey, Maïmouna dafa indi sujet bu am solo jëm ci suñu artisans yeeg entrepreneurs yi. Yenn saa yi ñu organiser ay foires yu mag ci dëkk yu mag yi, jël place bu am solo jagleel ko Sénégal. Alors, paraît-il que am na ay matuwaay yoo xamante ni teg nañ ko fii ci dëkk bi pour permettre ñooñu ñuy mën di bokk ci foire yu mag yi nga xam ne ni dafay gën a, je pense, fésal liggéey bu rafet ci wàllu économie fii ci Sénégal.
Économie Effectivement, Pape Cheikh, parce que en fait am na ay foires, parce que booy seetloo, ça fait 2 à 3 ans yoo xamante ni chaque fois dafay am ay foires yu am au niveau international, que mu nekk ci diaspora africaine bi wala mu nekk européenne yi, mais dañuy jël Sénégal def ko en tant que invité d'honneur. Maintenant mu ñun lu ñu siy déplorer mooy à chaque fois dafay am vitrine bu mag boo xam ne dañ koy proposer ñi nga xam ne mooy commerçant yi, agriculteurs yi ak ñëpp koo xamante ni day defar ay produits yoo xamante ni sur le plan international mun na intéressé ñi nga xamante ni ñoom la ñuy fekk ji, mais sénégalais yi du ñu participer. Pourquoi du ñu participer? Parce que lu ñu remarqué mooy ñoom amuñu culture dem ci foire, wala ñu ci bëri amuñu ko, parce que dañuy yaakaar ni lu jafe la, alors que am na ay agence yoo xamante ni dañuy dépendre ci ministère du commerce, ñu teg leen fi pour la promotion des exportations. Maintenant am na nag foire yoo xamante ni yu bëri sénégalais bu ñu fa demee, lan mooy intérêt bi, Pape Cheikh? Mooy bénéfice bu ñu doon am Sénégal, dañuy am lu ko Waaw, parce que dafay am benn politique bu ñuy déterminer prix bi pour mun déjà mun ci génn, mun a fay seen billet, mun a fay seen hôtel.
Ah, dafay gën a yokk quoi.
Donc am na ay sénégalais yoo xam ni demoon nañ, gis nañ leen, fekk nañ leen ñu exposé, nañ xool ñoom nan la ñuy def ak ñi ñuy fekk foofu ak yan prix la ñuy appliquer.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Ibrahima Gueye, sama entreprise mi ngi tudd Sénégal Maroquinerie. Bon, tubaab yi, bon, pratiquement modèle yëpp lañ bëgg quoi. Am na crocodile comme ça, sac croco yi, y a aussi les serpents, mais aussi gis naa ne croco yi lañ gën a taamu quoi. Les prix, ça varie entre, ça dépend, 250, 200, des sacs comme ça, ça varie entre 500, 600, ça dépend. Et bon, prix yi intéressant na, te it liggéey bi jaar na yoon.
Benn bés dina ñëw mu mel ni.
Tubaab yi, li ñu gën a gis fii, li ñu gën a gis mooy porte-clés. Bëgg nañ pochette yi ak suñu dàll yi. Ko jaam bi sabab rek la am. Dangay dem foire léeg-léeg mu neex, nga dem foire léeg-léeg mu naqare, mais dañuy ñaan nag mu neex. Non, bu Yàlla suñu Borom bi defee jàmm, suñuy bagage jeex moom, da ngay jënd lu la neex, yóbbu jaay, yóbbu jaay ak say bagage kër.
Am sama xol lu ma songu daan ko maa ngi lay am sama xel lu ma songu daan ko songu daan ko songu daan ko songu daan ko.
Voilà, foire bi mu ngi amoon Bruxelles. Maïmouna demoon ak ñoom, wax leen ci naka la ñuy jëlee seen ay mbir di ko yóbbu di ko fa jaay, et puis dafay cher, dañ koy jaayee prix bu baax, je veux dire.
Dañ koy jaayee prix.
Dinañ ci am peut-être luñ dul am buñ ko doon jaayee fii Sénégal.
Fii Sénégal, par exemple, ki nga xam ne moom lañ njëkk a wane te muy jaay saagu croco yi, saak yi 300 000 CFA ñoom lañ koy jaayee foofu. Te bu fekkee Sénégal la, fii nit yi duñ ko jënd. Et puis li si nekk insolite, neen dafa am benn peeru daal bu mu jaay jabaru ministre de la culture bu ñëwoon di xool foofu noonu foire bi. Nee na daam bi daal di invité ñi nga xam ne mooy sénégalais yi doon exposé seen autorité, mu sol dàll bi, mu ngi ko jaayee dàll bi 100 euros. Nee na mu sénégalais yi nekkoon nag moom foofu gisoon nañ dàll bi, mais joxuñu ko valeur. Mais il a fallu jabaru ministre bi sol ko bi mu leen invité dîner le lendemain, sénégalais yi si boppam ñoo doon ñëw Jënd ji ko.
dem jëndi ko.
Donc moom muy expliquer ni Sénégal ñoom culture marque la ñu xam, amuñu culture qualité, alors que tubaab bi ñoom culture qualité la ñu xam, amuñu culture marque. Donc loolu mooy si lu si am importance, parce que saak yi ay deru jasit la, Deru bëy ak ay deru serpent. Donc
Comme on dit, yàpp la.
Waaw, yàpp la.
Mooy li ñuy wax, waaw, yàpp la.
Yàpp la. Donc mère bi ñu wane tam, moom ay cuub batik lay jël, ay jara ak yooyu. Su demee, elle a nee na cinq fois le prix, parce que ku ki nga xam ne day def cuir bi, moom demoon na foire bi nga xam ne moo amoon Milan, nee na il a fait là-bas 6 mois, te nee na si benn journée rek doon na jaay presque ay 2 millions. Donc mu def fa 6 mois, il a pu couvrir son hôtel, il a pu couvrir li nga xamante ni mooy séjour am et tout. Maintenant bëri na nag ñoo xam ne peut-être ñu ngi laajte nan ngay def.
C'est ça, nan la ñuy dem pour bokk ci foire yi.
J'ai l'impression que même personne yi ñoom ñooy def foire bi nga yi nga xam ne ñooy nekk ci àdduna bi yëpp, et que information bi day xaw a bloqué daal. Nit yi peut-être du ñu yëg ne foire am na, ndax dem jaay cinq fois le prix, je pense que ñi ko bëgg a def
Quelque part. Ñi ko bëgg a def bëri na. En plus booy ñëw aussi di nga mun jënd marchandise, boo ñëwee jaay ko Sénégal. Maintenant pour mun si bokk, am na ay agence yu ñu teg, comme li nga xam ne mooy ASEPEX, di agence sénégalaise pour la promotion des exportations. Par exemple agence boobu, chaque année dafay am foire, day am calendrier boo xam ne dafay teg foire yi nga xamante ni yëpp Sénégal daf say participer. Maintenant yow bu fekkee da nga ci bëgg a bokk, da ngay dem si agence bi, nga yóbbu sa dossier, nga wax lan ngay def. Bu fekkee ni que ay mangue ngay jaay, bu fekkee lu jëm ci lekk la, dañ lay yóbbu fi nga xam ne mooy service d'hygiène ak benn département ministère du commerce pour nga am li nga xam ne certification que produit bi baax na. Parce que xam nga pour mu dugg par exemple ay Europe, ay États-Unis, dafa am ay normes yu ñu lay laaj. Donc ñoom dinañ la yóbbu foofu, nga yóbbu ay échantillon li ngay jaay pour ñu certifier que ni que qualité la, pour mu mun a dugg ci dëkk yooyu. Maintenant dossier bi, c'est comme tous les dossiers, da ngay yóbbu sa registre de commerce, NINEA, justificatif d'activité ak relevé de compte bi waral ni que yow am nga activité commerciale. Maintenant chaque fois ñoom ministère du commerce la ñuy yónnee invitation yi. Boo ñëwee, yow nga nekk commerçant wala nga nekk promoteur wala nga nekk entrepreneur, da ngay décliner sa domaine d'activité, wane papier yi nga am yu justifier loolu. Après ñoom ñoo lay jox invitation bi nga xamante ni ñiy organiser foire bi dañ leen koy yónnee. Donc képp kuy participer dañ lay jox invitation boobu ak manuel de procédure yi ci ànd. Yow nga yóbbu say justificatif d'activité yi nga indi woon ci ñoom, nga dem ambassade. Normalement dañ lay may.
Quelque chose?
Non, rien du tout. Parce que c'est une agence Sa voyage, bien entendu.
Sa voyage ngay gérer. Transport Produit bi.
Voilà. Bien entendu, yow yaay jëlal sa bopp li nga xamante ni mooy sa billet ak yooyu. Maintenant am nañ amit ay forfait yoo xamante ni ñoom, comme am nañ expérience, dañuy négocier par exemple ay hôtel yu mag yoo xamante ni buñ doon fay benn prix, moitié bi la, parce que ils jouent sur le nombre. De fait yow boo demee doo am problème de logement. Boo nee ci foire bi laa ñëw rek, dañ lay appliquer le prix forfaitaire bi nga xamante ni moom lañ leen defaral. Maintenant su fekkee da nga am tamit bagage yu bëri, bu ñu ko certifié, yow da nga leen koy yóbbul, ñoom ñoo koy def ci ay conteneurs, yóbbu ko ba foofu. Yow sa billet ngay jënd dem, ñoom dinañ jël li nga xamante ni mooy bagage yi ñuy exporté yëpp, yóbbu ko, def ko conteneur. Boo demee da ngay fekk sa bagage sur place, nga jaay. Su amee luy des tamit, ñoom ñoo la koy.
C'est intéressant parce que foire yi dañ ci am ay bénéfices.
Bien sûr.
Defe naa pour parce que bëri na ay nit, wax naa ko sànq, yuy bëgg di dem di bokk ci foire yi, nekk ay artisans, mais malheureusement duñu leen may visa. Peut-être bu ñu demee ci agence boobu noonu, xëy na dina nekk seen avantage.
Bien sûr, parce que xam nga lépp problème information la ak orientation, parce que xam nga tey boo ñëwee nga ni da ngay dem foire, xam nga te amoo information yi doy, parce que boo ñëwee nga yóbbu invitation ñiy organiser foire bi, nga yóbbu li nga xamante ni moom mooy attestation participation nga xam ne agence boobu ñoo la koy jox. Donc ambassade yi ñoom, ils n'ont pas de raison pour bañal le visa, dans la mesure où ñoom seen économie lay développer. Da ngay dem foofu pour jaay, après booy ñëw di nga jënd seen hôtel yeeg seen yooyu yëpp. Donc c'est eux-mêmes qui trouvent un intérêt particulier pour accueillir nit ñi, parce que ñoom seen activité lay développer. Période bi nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi nekk foofu wala exposants yi, seen hôtel day dox, seen restauration day dox, seen lépp luy jëm ci wàllu tourisme day dox. Donc ñoom si seen bopp sax, des fois ñoom ñooy jël Sénégal, voilà, parce que foire Belgique bi moo nekkoon 51e numéro bi, Sénégal moo nekkoon à l'honneur. Donc ce qui veut dire tous les entrepreneurs sénégalais yi nga xamante ni ñoom soxla woon nañ pour dem, suñu amee dossier bu war rek, dañ leen di may visa.
Voilà, en tout cas c'est très intéressant. Merci ci reportage boobu nga xamante.